Asalaamaaleykum mbokki internet yi cay Dakar, lu jëm ci waajaay Tamxarit muy Ashura. Tey nag ñu ngi fii ci marché Grand Yoff, gis ñi nga xamante ne ñooy jaaykatu ginaar yi, jaaykatu légumes yi, ak ñi nga xamante ne ñooy wal dugub bi, ak jigéen ñi nga xamante ne ñooy defar cere bi. Bu ngeen ñu toppee rek ñu wal leen affaire yi fu mu toll. Nuñ leen ko waxee woon, tey nag ñu ngi fii ci marché Grand Yoff, gisante góor gi nga xamante ne mooy jaay yàpp ak ginaar.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, nuyu ëhlu Grand Yoff yëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di ziyaare mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi ci biir kër yi tawat, Yàlla leen Yàlla yëkkati ak jàmm. De di leen ñaanal tamxarit bi Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu tamxarit ci àddina, ci barki yonente bi. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, alhamdulilah. Wàllu préfération moom ci ginaar wala ou pas yàpp moom, kooku moom c'est pas préféré. Kenn ku nekk ak sa bëgg-bëgg. Am na ñoo xamante ni yàpp guddi gi arrangé wu leen, ginaar moo leen arrangé. Am na ñoo xam ne seen bëgg-bëgg dëgg-dëgg ginaar la, mais am na ñoo xam ne seen bëgg-bëgg dëgg yàpp la. Waa jamono ji moom polyvalent na, ñaare yooyu yëpp ay demandoo pour le moment. Kilo yàpp nag, bon, instant bi nii gaa yaa ngi ci 3500, 3700, waaw. Non, temps normal avant tabaski bi di jub si ba léegi, ah, mu ngi woon ci 3000, 4000, mu ngi woon ci 3800. Tabaski bi passé ñu ngi ci 3500 ba jusqu'à présent 3700, 3600, 3500. Non, ginaar par pièce la ñuy jaay. Waaw, pièce am na 2500, am na 3000. Waaw, macha Allah, clients yi moom wax dëgg Yàlla, foo fekk kuy def lu baax rek clients yi dañuy ñëw ci moom. Te ñun suñu liggéey wax dëgg Yàlla dafa personnel quoi. Maanaam nekkul liggéey boo xam ne dañ lay jaay ginaar nga dem ba sa kër di ci am lu la naqare wala mu am côté bu xab wala mu am et cetera yu demee noonu. Non, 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 ñun lu nekkee lañ lay jaay. Même yàpp bi gis nga ko nu mu mel, lu nice lañ lay jaay. Y a pas de beaucoup de graisse, y a pas de yax yu bari kajang kajang yooyu amu ci. Dañ lay jaay naturellement, sa xol di sedd. Waaw, loolu mooy tax bu subaa nga sawar a ñëwaat. Waaw, di kontaan ci yéen, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm, Yàlla wisaare ko seen kaw, seen liggéey tamit Yàlla gën koo doxal bu baax. Yéen tamit ngeen ñaanal ñu tamit suñu liggéey gën a dox bu baax. Waaw, incha Allah rabbi, Yàlla yokk seen garaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, yokk télé bi, yokk rajo bi, yëkkati ko ca kaw a kaw a kaw a kaw. Waaw, te ma waxate ko rek, tamxarit bi Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu tamxarit ci àddina. Waaw, lu am solo laa ñaan nii nag, Yàlla bu mu nekk mujjantalu tamxarit ci àddina. Waaw, Yàlla ñu ko di yàgg di teewee, di ko teewee, di ko teewee, di ko teewee, di ko teewee ba Allah wax la. Waaw, merci beaucoup.
Non, xam nga man tamxarit bi moom su may togg cere en général damay baaxantal rek. Su ma defee sama ñam bu baax noonu, xam nga cere bi ñu bari buñ ciy lekk am na ñoo xam da leen sonal. Dangay def tuuti cere def meew, boo lekkee sa ginaar bu ñu lakk ba pare, après nga daal di baaxantal ci sa cere tuuti ak meew. Su ko defee affaire bi du la sonal te dina la, mais ndugg mi nag dafa cher, cher la def. Waxal ñaata la, jeex na, pare na bu yàgg kay, jeex na tàkk, maa koy bomb. Non, mooñu ma, non, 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 mooñu ma, non, sama yaay moo fi nekk, moo may jox ma baaxantal rek, yaa ma gën a xam. Merci beaucoup, jàmm ak xewal.
Loolu la 2000 la. Merci beaucoup. Man maa ngi tudd Ramatoulaye di madame Nia. Waaw. Waa gis nga, ok, ndugg bi moom dafa cher. Kilo carotte mu ngi jar 1000 francs. Tamaate maa ngi ko jëndee 12 000 kees bi. Concombre gis nga ni mu cher, amul kaani bi dafa cher. Vraiment lépp a cher, lépp lañ yokk. Événement ba mu ñëwee lépp lañ yokk, lépp a cher fu mu nekk nii. Bii mi ngi toll si kilo 2500. Waaw, maa ngi koy jaayee 700, 600. Cher na trop trop, ah. Waa, cher na trop, vraiment cher na. Kilo 1000 francs. Waaw, cher na trop, lépp cher na fu mu nekk nii. Salade tamit waxi nopp, heure bi mu ma fekkoon ci ngéej. Salade tuuti rek, parce que fu mu nekk nii du mun a jar, xanaa suba rek, mais salade xanaa 20 000, 25 000. Cher na trop, ça coûte. Ok, waaw, ok, merci. Nekk leen ci jàmm, yal na leen Yàlla dafa jàmm.
Waa ngeen di liggéey liggéey ba dem biir Allemagne di fa liggéey si bàkki Seydina Mohamed. Ñii ñu góor ñi am jabaru tubaab, yéen ngeen am milliardaire. Yal na ko Yàlla def si bàkki Seydina Mohamed, ndax xale yi am jom ngeen, courage, yal na leen Yàlla jàppale.
Lan la ñuy bombee cere ji? Gis nañ ay raisin, ay.
Waaw, ñoom raisin ak haricot vert, am na ay laaj poobar, yooyu lañuy jaay ak ndugg bu sew. Haricot blanc bi dañuy mbuus mbuus 200, ay mbuus 100 francs. Xam nga rek, comme jamono bi neexul, moo tax peese wuñu ay kilo yi gin waali bari yooyu, dañuy mbuus rek ay mbuus 100 francs, 200. Kii bi raisin bi ñu def ay 500, 200, 100 francs encore. Bu dee kuy peese, ñu jaay la kilo 2000, liibar 1000 francs. Waa, tuuti tuuti rek, tuuti tuuti rek, xam nga rek, yaa ma gën a xam, dëkk bi neexul. Client yi ñëwaguñ, client yi ñëwaguñ moom, ay benn benn rek ñooy ñëw.
Ah, lujum yi moom, wax dëgg Yàlla, instant yi moom seer na moom, ndax kilo carotte ñoo ngi koy jaayee 600, nawe 600, supame ñoo ngi koy jaay 600, ñaambi kilo 600. Xam nga loolu metti na, te lu doon jar ay kilo 300, 200 dem ba 600, metti na ci ñun jaaykat yi, metti na ci jëndkat yi. Waaw, ndax boo yoree kër gu mag nga bëgg a jënd kilo wala 2 kilo, day daal di metti, lu nekk day metti. Ndugg bi moom, wax dëgg Yàlla, instant yi moom seer na, ndax ñun ñi koy jaay sax day metti ci ñun, ndax nit day bëgg a jënd 200, 100 francs, te yow pour li nga koy jaay day ndaw. Xam nga loolu metti na jamono ji instant yi moom. Wax dëgg Yàlla, ku la waxul metti na it dalay nax. Yëpp a seer, lépp moom seer na moom. Client yi ndànk-ndànk rek, ndax bu ñuy ñëw 100 francs la ñuy bëgg, 200. Waaw, par tamxarit bi xanaa rek ñu tamxarit si jàmm rek, Yàlla defal ñu xiiwal rek, maye wér gi, lépp li fi nekk rek, mbas mi Yàlla dindi ko ci kàttanu Yàlla, ba kenn ku nekk mën a delluwaat sa sago, ndax instant yi moo jàpp lépp daal, ndax fi ñu toll nii lépp rek, bu fi feebar bi jógee rek, nit ñëpp nekkaat seen jàmm. Na ko fi Yàlla teggi. Dugub mi waaw, fere na moom. Ah waaw, moom moo yor cere yi moom. Boo defee carotte bu dijj, kii nu mu tuddati, ñaambi bu dijj, pataas, ah wax dëgg Yàlla, def sa ginaar yu baax wala sa pooju xar bu baax. Ah wax dëgg Yàlla moom, sa raisin bee nga laalu sa cere ba mu tax bomb ko ba mu neex, def ci sa raisin, macha Allah, waaw.
Nekk rek di jaay jeeg ji lu baax rek nag, bëgg ñu bomb cere yu baax yu neex, macha Allah. Yow itam ñoo ngi lay remercier bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla li ngeen def nag lu baax la, ndax ñëw xam prix yi, ñu xam ne mbir yi moo seer, lépp lu seer moom, wax dëgg Yàlla kenn mënu leen a fay daal. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seeni sant yéen ñëpp. Nu ñuy toggee cere métti na, méttiwul, waaw, ndax xam naa cere tamit dafa laaj daal togg ko ba mu baax.
Soxna si, comme ni ñu ko waxee léegi rek, dañu bëggoon xam nan la ñuy defaree cere, naka la ñuy bombee cere ji, cere naka lay, yan étape lay am.
Cere ji de, nuñ koy bombee moom, man de nu ma koy bombee, man damay tay sama cere ba mu suus, ma dindi tayaat ko ba mu suus. Après ma jël sama laalo, ñun laalo ñax la ñuy laaloo. Laalo ñax bi dama koy séparer parce que ñii dañoo bëgg laalo ñax, ñii bëgguñu laalo ñax, laalo bépp lañ bëgg. Léegi su ma ko defaree, laalo ñax mooy laalo nguy, waaw, mooy laalo nguy, parce que ñu bari moom la ñu gën a bëgg ci laalo bee. Léegi su ma defee, ma séddale ko ñaari partie. Su ma laaloo bi ba pare, ma bàyyi boobu à part, du ma ko bomb. Benn laay jël bomb ko. Mu ko bomb, bomb bu yem laa koy bomb nag, waaw, ndax du ma ko bomb ba mu tooy, du ma ci def ay suukar ak yoom seen yooyu. May bomb bomb simple rek, tibb si ñeex mi rek, laal ko tuuti ak sama haricot blanc, jeex na rek laa siy def, waaw.
Dugub bi yaa koy jënd, mooñal ko sa bopp, defal lépp sa bopp. Kilo dugub ñaata nga koy jënd?
Man maa ngi koy jëndee jamono ñi 350 laa koy jëndee, waaw, ak mboq daal laa ciy boole tuuti rek, mais du feeñ. Waaw, kilo bi 250 laa koy jëndee. Waaw, bu mu ko jëndee ba pare nag, après ma wol sebet li à part, sebet li à part. Bu ma ko sebetee à part, su ma paree nag, bu ma jógee ci machine bi, dama koy jël lay, dama koy layaat ba mu set, dindi yooyu ci nekkoon yëpp, doog a commencé mooñ. Ma mooñee ba pare, tay sama tay, ñaari tay laa koy tay. Ma tayee ba si xeppi, ma daal di jël tibb si ñeex mi, bomb benn bi, def sama yooyu noonu, jeex na.
Togg naa sama ñeex ba pare, mais duma ci def ay suukar ak ay raisin, ay kii yooyu, haricot blanc kese laa ciy def, duma ci def leneen. Cere moom dafa metti, parce que cere soo ko dee togg yow sa jëmu bopp, soo jëndee dugub ji danga kaa war a bees ba pare. Soo ko defaree nga xooj ko, nga yàgg ko, génnee lu ci nekk yëpp, salte yi. Léegi nag nga commencé dem wolnu ji. Soo ñëwee tamit nga teg sa cere ba mu foro, comme cere yi séeréer rek nuñ koy defee. Ñun moom duñ togg cere yu Ndakaaru. Waaw, soo demee noonu, soo ñëwee nga daal di mooñ lay teg ba mu foro, après nga tay. Waaw, wax dëgg si Yàlla mun naa mooñ. Waaw, mun naa mooñ de, am na lu ma ci mën daal. Waaw, xam naa moom day xaw a jël temps parce que dama ko tàmmul, dama koy doog a def nii, comme que maa ngi doog ubbi place bi, may jéemal sama bopp, bëgguma dem di jëndi feneen ndax samay client duñ bëgg lool. Waaw. Ah, ñoom ñu koy cere daal, ñu koy def ba mu set mu baax. Cere tam daa war a am doom. Waaw, soo koy lekk nga xam ne cere ngay lekk, waaye cere tamit dafa baax daal, macha Allah. Waaw, rawatina nag cere tam xarit, danga koy def ba mu sell, def ko ba mu neex. Ñu wàññi ñama-ñama yu bari yi nag ak suukar yeeg ñoom seen yooyu cor, ndax cere moom laajul yooyu yëpp, mën nga koo defar ba mu neex. Waaw, cere ci tam xarit, ah, loolu de wax dëgg si Yàlla moom mënuma ko moom. Xaw ma lu tax ñu préféré ko nag. Waaw, waaye mën naa xam ne daal ñun moom chaque jour ñu ngi ci cere ji moom. Waaw, soo ko togg sax ñu laaj la ko. Xaw ma nag lu tax ñu cere baax. Waaw. Ah waaw, su dul tam xarit moom chaque jour dama koy laaj fii. Waaw, wax dëgg cere ji moom day neex, macha Allah. Waaw, fu mu nekk nii moom déedéet, man sama reer rek laay toog, parce que guddi gi moom xam nga ñëpp dañuy dem tam xarit, loolu moo tax sama reer rek laay toog. Waaw, merci beaucoup leen tamit, maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Waaw, macha Allah.
Ba tey ñu ngi ci marché Grand Yoff, gis góor gi nga xamante ne mooy jaay dugub, mboq, gerte, comme ni ngeen ko gisee nii yii yëpp. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waa mboq ak gerte ngeen di laaj prix bi, maanaam lu muy.
Jaay la tur bi.
Malick Pouy, Malick Pouy, Malick Pouy. Pouy, waaw. Dugub bi dee bu ñu soqee 350 kilo bi, waaw. Waaw.
Kilo bi mu ngi toll ci ñaata?
Mu ngi toll ci 375.
375.
Non, dafa yokk. Waaw. Mboq mu ngi toll ci, mboq bu weex bi mu ngi toll ci 300, bu xonq bi 275. Bu baax, waaw, ñu ngi ñëw moom, ñu ngi sant Yàlla daal baax a baax. Lu nekk suñu warsak daal ñu ngi koy jot, waaw. Waaw, ci tamxarit moom affaire bi sens am na changement tuuti daal, waaw. Ah, maanaam def ko ñu ko defee rek ni nga xam ne moom la suñu borom sant rek, comme ça ñu def ko ba tamxarit nekkul li nga xam ne maanaam bésu mbégte la, maanaam comme ça maanaam da ngaa war a sant suñu borom, waaw. Mais nekkul comme ça ñi may gis ñuy def yor ay tama di bool di teg, déedéet, loolu bokku ci. Maanaam boo xamee lan mooy sababu tamxarit, mooy nga sant Yàlla, toog di ñaan, ah, sant ko suñu borom. Loolu mooy tamxarit. Mais comme ça Dakar ñuy def ni ay teg tama, ay bool ak yooyu, sol ay yére jigéen, góor, loolu dafa araam. Maanaam góor naturellement dafa war a sol yére góor, jigéen bu jotee mu sol yére jigéen, ah, maanaam di jaamu bés bi, di ko santal Yàlla suñu borom. Loolu mooy nga xam ne mooy jouru tamxarit, comprendre? Waaw, ñun noonu lañ ko xamee. Toog sa cere, ah, bu guddi, maanaam boo xoolee ci mag ñi, ah, dañ doon def par guddi bu jotee dañuy ñëw taaj ndab mi, jal suuf, bu ñu lekkee pare di ñaan, di këpp ba bet set. Nga xam ne cere boobu dañ koy dajalewaat, ñëw njaboot bi yëpp lekk ci. Loolu moo nekkoon maanaam sababu tamxarit. Mais comme ça ni ñu koy defee léegi, maanaam comme ça rek dañuy noos daal, xam nga loolu bokku ci, comprendre.
Ablaye Dieng Gueye, ñu gis na rek instant bi jigéen ñëpp a ngi ñëw di wàllu si liggéey bi. Naka la doxalee? Ndax instant yi moom yéen a ngi liggéey rek.
Waaw, macha Allah, liggéey bi kay muy dox moom franchement, parce que depuis 7 heures matin ba léegi maa ngi taxaw, añ sax jaaraguñ si franchement. Xam nga ku taxaw 7 heures matin ba heure bi moom nga xam ne franchement mu ñëw. Mais boo léegi comme daaw jéeg tam ëpp na woon lii, parce que yaakaar naa tam Covid 19 bi moo waral lii. Mais parce que Daaw jéeg ay 5 heures matin laa fi départ woon, mais ren ay 7 heures laa fi ñëw boo heure bii ni macha maa ngi si, oui.
Bëri ba nga xamante ne journée bi yëpp da ngay liggéey ba guddi gi sax.
Ah.
Ma ne ba ci guddi gi sax yaa ngi liggéey.
Waaw, guddi gi maa ngi fi boo ay 0 heure, ah, ay 0 heure.
Kilo dugub ñaata ngeen koy walee?
Kilo dugub bi, waaw, ñu ngi koy wala 75 francs, oui. Non, courant bi ça dépend, courant weer bi mun ngaa fay 100 000, oui.
Courant moo ëpp.
Non, jamono, waaw, jamono fu ñu toll nii tey jii lu may consommer courant moo gën a bari moom, franchement, oui. Trop ça métti na trop, oui, métti na trop. Xam nga ñàkk pexe la rek, mais liggéey bi macha Allah métti na moom, métti na lool lool, métti na trop trop. Xam nga ne nga xëy 7 heures matin boo heure bi boo lee yaa ngi taxaw, loolu moom franchement ku la ne dafa neex dafa lay wax lu xamante ne mooy loolu, neexul de franchement. Mais gis nga dañ bañ leneen yi nag, xam nga nga liggéey moo gën ñu fekk la yaa ngi liggéey moo gën ngay def yeneen yi quoi. Loolu moo tax ñuy def nii tey jii, mais du suñu sago nag, suñu sañoon nag ñu liggéey leneen su dul lii, mais gis nga mooy ok.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen teewaay, te di leen ndokkeel tam ci weer wu tedd wi. Weer wi mi ngi tudd Muharram. Weer yi ci at mi 12 weer la. Mi ngi tàmbalee ci weer wu ñuy wax Muharram. Muharram moomu nag, boo demee ba ci fukkil bi fan, moom la ñuy wax Asura, moom la wolof di wooyee Tamxarit. Mu am ay xew-xew yu bari yu ci am. Mboolem yonantu yi nga xam ni Yàlla mës na leen a yónni rek, ku ci nekk am na relation, am na lu mu jote ak bis boobule. Ndax kenn ku nekk ci ñoom rek, ku mel ne Aadama alayhi salaam, ci la tuuban, ñu nangul ko tuubam. Noohin, ci la toofaan ma jeexe woon, gaal ga teer, ñëpp wàcc, àddina soso. Yonte Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ci lañ ko doon jéem a dugal ca kàmbuk safara wa, ca la ko Yàlla musale. Yonte Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam, Yàlla yónni woon ko ci banu Israil, Firawna di leen sonal. Ci bis boobu ci la Yàlla def baaru xalsoom, ci la am Yàlla xotti baaru xalsoom, Firawna yi, Firawna lab ca ak ñamu àndal ñëpp. Kon yonte Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam tam ci la juddu woon. Loolu nag yaa ngi koy xam ci weeru xamariya, waaye bu dee ci weeru tubaab ni nga ko xamee woon rek, ay 24, 25 ci décembre la woon. Waaye loolu la ci weer wi boo ko ci xool, ci bisu Tamxarit la juddu woon. Yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci la ko Yàlla waxee woon: jéggal nañ la say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Kon weer wi nag, kon bis bi nag bu dikkee, am na ay ñaan yu bari yoo xam te ne, wala ay jëf yoo xam te ne war nañ ko caa jëf. Bu dee ci la ca jëkk mooy jégglu sunu Borom subhanahu wa taala. Waaye mu am 12 yëf yoo xam ne xëy na duñu mën a andi yëpp, waaye ñoo tudd ca yenn ya xam te ne ñoo ca ëpp solo. Te mooy jàng ci 1000 xulu, 1000 xul wallahu. Dégg nga, 1000 xul wallahu nga jàng ko ci. Taamu nañ ci tam nga sangu ci, taamu nañ ci nga lewe say we, taamu nañ ci tam nga tus ngalu ci, taamu nañ ci tam nga raay bopp jirim. Jirim mooy ku baayam faatu wala ndeyam faatu, nga dimbali ko ngir mu fàtte métitu ñàkk ndey wala ñàkk baay. Loolu mooy raay boppu jirim. Siyaare boroom xam-xam, mu fàttali la sa mbirum diine, dégg nga, mu digal la looy def, waaye mu tere la looy bàyyi. Naka noonu tam yaatal sa njaboot. Yaatal sa njaboot boo ko déggee mooy neexal kër gi, suppi cin li, dégg nga. Bu dee Sénégal moom tàmm nañu cere, waaye bu ñeneen ku mu neex dam nga daal di wut beneen plat bu la neex. Waaw, xëy na bu dee séeréer yeeg ñoom, xam nga ne ñoom cere leen dàq, loolu moo tax rek Sénégal di def loolu mu ngoog. Waaye nag loolu lañ ci jublu. Am na nag yoo xam te ne dana ci xew léeg-léeg, te loolu loo xam te ne dañ ko cee xewal ginnaaw bi. Lu mel ni ki taajaboon daa nga ko dégg. Loolu ay ndongo taalibe yi ñoo ko daan def, muy système bi yalwaan bu ñu daan yalwaan bu rafet, boo xam te ne dañuy ñëw sa kër yalwaan la, waaye dañ lay waaraate waaraale en même temps won la ni Abdou Njabbaar bu ñëwee ñaari malaaka la nangam nangam, da lay xupp ba nga xam ni soo doon def lu bon da nga koy bàyyi, ba doon def lu baax nga gën koo yokk. Léegi nag bi xam te ne ñu dul ay taalibe dugg nañ ci, Ci lañ ci dugal lu ci bokkul, mooy di dem di yàq yi fi jàmbur yi wala ñuy sàcc yi fi jàmbur wala yooyu. Waaye taajaboon système yalwaan la boo xam te ne taalibe yi ñoo ko daan yalwaan, mu doon lu am solo. Kon nag yooyu bokk na ci seeti ku feebar. Seeti ku feebar tam baax na ci iyadatu marid, seeti ku feebar am na ci solo lool. Kon yooyu daal mooy 12 yëf yoo xam te ne buñ ci bàyyee benn itam bariwul. Yooyu mooy taajabun. Bu fekkee am nga beneen laaj boo ci laajaat. Waaw, maanaam nag am na nag yu bari yoo xam te ne itam doonul sunna, doonul sunna ci mbir mi, maanaam di bind ay kayit aka wan na ay doomi randak yu kenn xamul wala yooyu moom bokk ci. Naka noonu itam li ñuy wax këpp, jël benn jal, benn jal, jël ndab li ñu doon lekk di ko dëpp, di am looy ñaan ak yu mel noonu, yooyu yëpp dañ ko daan def, waaye nag yooyu nag du diine moom, bokk ci moom. Yi ma la doon jëkk a wax daal mooy sunna, nga xam ne moom wér na, wér na. Li ca ëpp solo nag mooy woor ci. Woor ci yonent bi daana woor na ci bisu fukkeel bi, te mooy ginnaaw suba, maanaam mooy alxames. Suba nag mooy asura, mooy taasoo a, muy juróom-ñeenteel bi fan. Yonent bi dafa ñëw Madinatu Munawwar, gis yahuut yi ñuy woor, mu laaj leen lu tax ngeen di woor, mun ñu ni ci la Muusa labale woon Firawna ak ñamu àndalan, nu koy màggal nag, nu ci màggal Yàlla, di ko ci sant, di woor. Yonent bi daal ni maa leen gën a yey ci Muusa, daal di woor, waaye nag daal ni su déwénee bu ma fekkee dinaa woor sa juróom-ñeenteel bi fan, dinaa woor juróom-ñeenteel bi fan. Far Yàlla def fekk ko fi nag, jullit yi nag di ko mottalil yéeneem joojee. Moo war a suba incha Allah muy àllarba dañoo war a woor ji. Woor ji am na solo, waaye ginnaaw suba itam di alxamis mooy asura, moom itam ku ko mën a woor nga woor ko. Koor gi nag doonul farata, koo mën a woor rek nga woor ko, ku ko mënta woor tam nga xam ne mënoo koo woor rek, nga xam tam bu ci séentu ni da ngay am daane Yàlla wala déet, déedéet, ngëneel la rek, ay naafila la rek yoo xam te ne ay ngëneel la. Loolu nag maanaam loolu ci bisub laylatul xadar lay doon. Laylatul xadar mi ngi am ci weeru koor, 27 fan wala bokk ay ci weeru koor daal la loolu amee, maanaam dogal yi Yàlla di dogal ci jaam yi, ñi war a dee, ñi war a am lii, ñi war a lii, loolu laylatul xadar la tudd. Waaye bii moom jullit yi dañ cee jàpp ci xilaaf ak Seydina Omar ibn Xataab, ci la waxee ni léegi nañuy taarix. Taarix mooy di dat, di def ay dat. Booba lislaam amul dat, dañ daan sukkandiku ci datu tubaab yi yooyu, ci weeru jant beeg yooyu, ci lañ daan date. Bàyyi nag ñu ni Omar ibn Xataab daal ni nanu jéem a dat, wut ab datu, suñ datu bopp. Ñoom itam ñuy date ni kon weeru muharram mooy premier weer, maanaam mooy janvier ci ñoom. Kon noonu la, bu weer wi taree rek mu nekk seen boppam at, ñu ci taarixi di ci dat lu xew, seeni xew-xew ak wala yu mel noonu. Looloo waral loolu. Waaye dogal bi ngay wax ci wàllu li Yàlla di dogal ci jàmbeeg yooyu, loolu laylatul xadar la nekk, bokkul ak tamxarit. Waaw, tënk naa ko see léegi, ni naa la woon taajaboon système yalwaanu taalibe yu jëkk la woon. Man mii di wax ak yow daanaa taajaboon, waaye daaw ma yàqal kenn, daaw ma sàccal kenn, kenn daaw ma gis tam di daw. Waaye bu nu ñëwaa ci kër, dana fay mel ni luy waaraate, di wax ni woon ni bu fekkee ne ku sàggan la, dégg nga, mu góorgóorlu, bu doon ku doon góorgóorlu tam mu gën a góorgóorlu. Naka noonu tam li nga xam ne nag, li ma la ni nag, ñeneen ñu ci bokkul dugg ca nag, ca la ñu tàmbali nag di ca dugal lu ca bokkul. Bokk na ci yooyu ma la jëkk a wax léegi, mooy di jël yëfi jàmbur ak sàcc ak yooyu, ak itam góor ñi jigéen ñi di jaxasoo, góor di sol yére jigéen, jigéen di sol yére góor, te loolu lu xaraam la. Góor daa war a doon góor, jigéen daa war a doon góor, jigéen. Waaye jigéen guy góor góorlu ak góor guy jigéen jigéen lu, nitu safara lañu. Jépp jigéen joo xam ne da ngay jéem a niru góor, xamal ni nitu safara nga. Bépp góor tam waxee da ngay jéem a niru jigéen, nitu safara nga. Ci wàllu ak col nag, ni ñuy soloo, maanaam couleur bi, maanaam piis bi ni muy mel, am na piis yoo xam te ne góor mën na koo sol, jigéen mën na koo sol. Waaye nag xeetu ñawin wi, xeetu robe bi wala marinière bi wala grand wala nangam, loolu moom góor xam am na ci wàllam, jigéen am na ci wàllam. Ku ci nekk nag da ngaa war a yem sa wàll. Yàlla rëbb na gépp góor guy jigéen jigéen lu, Yàlla rëbb na gépp jigéen juy góor góorlu. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen wax ni Yéen a ngi jihaat, ndax lii ngeen di def nii dina am ñu bari ñoo xam te ne mosuñu koo dégg, dinañ ko dégg. Am na ñi itam ñu ko fàtte woon, dinañ ci fàttaliku. Kon yéen a ngi jaamu Yàlla, yéen a ngi ci jihaat. Yal na leen Yàlla kattanal, yal na leen Yàlla dimbali, yal na leen Yàlla taxawu, yal na Yàlla barkeel, barkeel, barkeel seen i yëngatu, seen kër gi. Yàlla na ko Yàlla suqali. Dégg nga, li yëpp fu ngeen bëgg a àgg, Yàlla àggale leen ko. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, te xam ne itam seen kër a ngi nii. Jël leen sama numéro, waxtu wu ngeen ma soxlaa, dégg nga, bu la neexee sax man maa leen di fekk si. Mun noonu loolu la sox, parce que fii ñun li ñu bëgg mooy tasaare, wone diine Yàlla ji, lu bon nu dàq ko, lu baax nu xëcc ko, jàngal xale yi, def leen éducation bu baax, parce que gone yi bonuñu, dañ leen a xamalul. Gone bu gone kayit wu weex la, lu ca nekk rek ma ñaa ko ca def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.